أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحابته رضوان الله عليهم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki groupe bi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di ñëwaat ak yéen seen dars ilmul faraid wala ilmul miraas. Comme sin dars bi passé, jëloon neen miraasu jëkkër, wax jëkkër ak donoom fan la sax, ñaata xaala lay donn, kañ la ko war a donn ak nan la ko war a donnee. Waxoon ne jëkkër ak donnam Alquran moo ko yaxal, moom suratu Nisa. Wax na tamit ñaari xaala ci lay donn: imma mu donn nisf, imma mu donn rubu, imma mu donn genn wàlla alal ji wala un quart alal ji. Kañ lay jëkkër di donn moitié alal ji, nisfu alal ji? Mooy su fekkee ne aji dem ji bàyyit fi benn bant, moo xam muy doom bu góor wala doom bu jigéen, mooy boo xam ne moom moo ko jur wala moom jabar ji juru ko. Kañ lay doon rubu nag? Ñu ne su fekkee ne aji dem ji bàyyi na fi bant, moo xam muy doom bu góor wala doom bu jigéen, su boobaa foofu jëkkër rubu lay doon. Comme nañuy jeexal dono bi nga xam ne dafa nekk jiha zawjiya, tey ñu teg ci miraasu jabar. Jabar moom tamit ak donoom fan lañ ko saxal, ñaata la war a donn, kañ la ko war a donn ak nan la koy donnee. Jabar booy xool xaalaam dafa mel ni xaalay jëkkër, fenn rek lañ wutee, mooy si nisfu bi. Waaye booy xool ñoom ñaar ñépp ñaari xaala yi rek lañ mën a donn. Jabar ñaar moom tamit ñaari xaala yi rek lay donnee: imma mu donn rubu, mooy un quart alal ji, imma mu donn un huitième alal ji, mooy sumunu alal ji. Fan lañ yaxal na doon nag jabar ci Alquran? Ba tey mu ngi si suratu Nisa, soo continuer laaya jooj: wa lahunna rubu mimma taraktum in lam yakun lakum walad, fa in kaana lakum walad fa lahunna thumun ma taraktum min baadi wasiyatin tuusuna biha aw dayn. Mu ngi suratu Nisa. Dangay gis ne foofu jabar dina doon rubu. Kañ? Su fekkee ne aji dem ji bàyyiwul fi benn bant, moo xam dafay bàyyiwul fi bant doom bu, bàyyiwul fi doom bu góor wala bàyyiwul fi doom bu jigéen wala bàyyiwul fi ñaari bant yépp sax. Su boobaa lan lay donn? Su boobaa dina donn rubu alal ji, un quart alal ji. Kañ lay donn nag sumunu alal ji, mooy un huitième alal ji? Su fekkee ne aji dem ji bàyyi na fi bant, moo xam muy doom bu góor wala doom bu jigéen. Ma indi la misaal si ñaar yooyu yépp pour mu gën a leer. Tey kii génn na àdduna, bàyyi fi jabar, bàyyi fi baay. Su boobaa ba jabar lan lay donn foofu? Dina donn un quart alal ji. Baay lan lay donn foofu? Dina doon sudus, comme ni ñu ko jànge woon si dars bee passé. Su fekkee alal ji desat na, baay da koy donnuwaat bi taasib, ndax lan? Li wujudu asxaabul furud. Kañ lay donn un huitième, muy sumunu alal ji? Te su fekkee ne aji dem ji tey dafay génn àdduna, bàyyi fi jabar, bàyyi fi baay, bàyyi fi doom bu góor ak doom bu jigéen. Baay lan lay donn foofu? Dina doon sudus, un sixième mu alal ji, jeexal na fa ndax doom bu góor a ngi fi. Jabar lan lay doon foofu? Dina doon sumun, mooy un huitième mu alal ji. Li si des nag, su boobaa nan lañ koy séddoo? Li zakari misla xadul unsayayni.
Góor ñaar, jigéen benn. Kon daal si gàttal mooy doon nag jabar, Alquran moo ko yaxal, moo ngi Suratu Nisa. Ñaari xaala ci lay doon: imma mu doon nisf, imma mu doon, astafurlah, imma mu doon rubu, imma mu doon sumun. Kañ lay doon rubu? Su fekkee ne aji dem ji bàyyut fi benn bant. Kañ lay doon sumun? Mooy su fekkee ne aji dem ji bàyyi na fi bant, moo xam muy bu góor wala bu jigéen. Lii moom la naazim bi tënk ci ñaari bayt yi ne: wal qawlu fi zawjati ka zawj. Wax ji ñu waxoon ci jabar daal mu ngi mel ni que li ñu wax ci jëkkër, mooy ñoo tolloo xaala yi ñuy donn. Siwa xaalayhi wal jamcu wal afraadi sawa, wa nisfu maali zawji fi xaalay laha fa qis tamthilaha alayhi. Kon lii daal mooy doon ak jabar ci bu borom këram génnee àdduna. Ñoo ngi ñaan Yàlla, lépp lu ci leer ci borom bi la, lu ci lëndëm suñ fasaadi la ak si ñàkk xam-xam. Ñoo ngi ñaan Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla sàmm ñu, wattuñu, Yàlla def ñu ay dëgg-dëgg taalibe Mawlana Cheikh al Islam Xaaj Ibrahim Ñas radiallahu anhu. Yàlla may ñu mbëggeel ak Baay, Yàlla may ñu mbëggeel ak Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu, Yàlla may ñu mbëggeel ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yaakaar naa lii rek ku ko am texe ñeel na la. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla def ñu dëgg-dëgg taalibe. Mbas mi nga xam ne jaaxal na àdduna, jaaxal na ñëpp, ñoo ngi ñaan Yàlla ci mbëggeel ak Baay radiallahu anhu, Yàlla na Yàlla demee lekk mboolem jàqare boo xam ne am neen si, aajilan wa ajilan ya rabbi. Yàlla wéral képp koo xam ne rek feebar bi gaar na la, waaye di ñaan tamit musal képp koo xam ne tamit laalagul la. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla demee suñu njàqare, Yàlla ubbil ñu buntu xéewal yépp yaa rabbi, Yàlla yokk suñu mahabba, Yàlla def ñu ñu tegu si yoonu siraatika mustaqim. Ñoo ngi jéggaluwaat. Wa ma uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.